Chaque année, deuxième édition, concert spécial l'Union fait la force. Xale bi ko woote, doomu Grand Dakar, doomu benn tali, doomu ñaari tali, doomu NBG. Xale bi nee na Padros, ma ne ko naan dama ko def daaw mu neex, ren dama koy tollanti le 13 incha Allah. Képp kuy ndaanaan ci Sénégal, rawatina waa Grand Dakar ñi ma dëkk moom.
Waa Dogo, wax nga lépp, kon wax amul. Kañ la? Le 13 fii ci Grand Dakar, garage Casamance, concert Union fait la force. Bés bi nag moom moo ko mën dong, dama ko bokk bépp ndaanaan bu nekk NGB, di ci jiital nag sunu frère Galas, ah di ci teg TNT, Cool 10, Ins Gangsta, Prophète, sunu frère Zipxa ak bépp rappeur rek bu nekk ci biir gox bi, bépp artiste rek buy def culture nekk Grand Dakar, ñaari tali, Biscuiterie, ñu ngi lay woo ci bis bi nga ñëw ñu bokk ko, partagé ko. Incha Allah dina neex te dina yëngu, ndax li naaw neex a sànni. Invité surprise bi nag, tegal foofu sa baaraam.
Li naaw a neex a sànni, xam nga ci dara, xam naa ci dara. Le 13 incha Allah dina leer fii ci Grand Dakar.
Lanu pur ay murid lanu.